PCT.
Abonné leen te ngeen laal cloche bi.
Ndax ngeen di am suñuy vidéo daar daar.
La site web qui vous donne des informations les plus réelles
les plus importantes.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ba tey rek ñu ngi waat fii nga xamante si ni mooy kër Moustapha Fall. Chaque année fii ñu waajale suñu jébbalu. Kii ngeen jàkkaarool mooy suñu président daayira su Moustapha Fall, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax suñu bëri.
Waaw, tey nag ñoom mbooloo mépp a ngi fii pour waajal li nga xamante si ni mooy jébbal bi. Ñu bëggoon rek ay kàddu soññe ak li nga xam ne moo fi am ak li nga xam ne si moo ñu waajal.
Maa ngi nuyu waa daayira Xaynul Yaqin di soxla Sëñ Mbàkke Fall, di nuyu ku tur ak sant, di leen xamal ne tey leen waajal jébbalawaat 2020, di ñeenteelu jébbal ci daayira Xaynul Yaqin Sëñ Mbàkke Fall. Man ko membre yi daayira bépp, ñoom Xaadim Jóob, mun Njaay Géej, Bëdu Mbeng, ci wàccaay pour yëbbul sëñ bi leen ko doon waajal ay at ba tey mu war koo jébbal. Muy taxawaay bu rafet nag, ñëpp rafetlu ko, ñëpp ànd si. Mu nekk tamit loo xam ne tamit ñu yàgg na ko suñu àdduna la, di ko sàkku barke fu mu toll. Waaw, boo gisee tey ñu doxalee nii tey, daanañ ko def, defati ko, defati ko, bari ñu defati ko nii. Sa mag daayira bi moo tax ñuy dem ba heure bii nii. Wax dëgg Yàlla, daayira bi ay ndaw ko seex, mais ndaw ñu am jom lan. Waaw, ndaw ñu am jom lan. Te man mi jiital tamit, wax dëgg Yàlla, fakkastalu ma te tamit jox na ma li ma moom. Sa mën naa ne bu dee xam-xam ëpp ma leen ko, ba dara ji ëpp ma leen ko, mais nag Yàlla nangu seeni xol ma jiital leen, moo tax ma jiital leen. Di sant ci Yàlla bu baax a baax a baax.
Fii loolu nga xamante si ni moom la jëriñ Moustapha Fall wax, mais su Moustapha ba tey tim, est-ce que mën nañu xam li nga xamante ni moo fa jot a ruus ci wàllum ndugg ak li nga xam ne moo ngeen préparé pour yóbbu ko sëñ bi, est-ce que mën nañoo xam nu mu toll?
Waaw, loolu moom bu ñu ko laajee dinañ si kontaan bu baax a baax a baax, ndax lépp lu liggéey rek sëñ bee tax. Liñ fàgg woon tey nag umpul kenn, parce que son butéel yi fàggu nañ si cinq butéel, cinq paquet, fàggu si ndox mi 10 paquets, saaku soble deux, saaku pomme de terre, saaku ceeb, ñetti saaku vermicelle ak ndugg mu sew mi, ay vinaigre, kaani, jumbo, mami, madaar, mu tàdd, mbomb, ajaa bu, waaw, ak butéelu ak 20 litres, ak 20 litres diw, waaw.
Su Moustapha Fall, ginnaaw bi nga xam ne war nga ñu li nga xam ne ni mooy ndugg mi, moom la ngeen bëgg a yóbbu ci sëñ bi, wala am na lu des?
Des na loo xam ne mënuñu koo wax, waaye nag doon na luñ boole waale fàgg waale ko si ndugg mi, ndugg pour waajal ko bis suñ waajal ko bis bi.
Maanaam comme lu mel nan?
Boole nañ si xaalis, xaalis am na si boo xam ne war na ko si enveloppe, boole ko ndugg mi, jébbal ko sëñ bi.
Borom yërmande. Fal ba nga feeñee nga ñu dolig leer ci yoonu Baay Faal, saxal ci kar ba koy junjung Faal, borom yërmande. Borom ndigal ba nga feeñee nga ñu dolig leer yoonu Baay Faal, saxal ci kar ba koy junjung Faal, borom yërmande. Borom ndigal si gileen Faal, bu leen a jooy, Seex Baay góor desin na, yaa doonu Seex Mustafa samaam, borom yërmande. Fal
Na jàll. Jàll, jàll, jàll. Jàll, jàll. Wooy.
Jërëjëf. Dolli màggal bu baax a baax.
Dégloo leen.
Di la xamal ne ñun daal ñoo ngi nii. Ñu ngi say loxo. Ñu la ko waxoon bi ñu soog a door si yow. Ñu koy waxewaat. Daara bii di Haynul Yaqin. Soppe Sëñ Mbàkke Fall. Gis nañ ne ban ko sosee ba tey, Yàlla ngi ñuy dimbali, di ñu suturaal, di ñu sagal. Ba ni ñu ko bëggee, ñu koy defee ni ñu ko bëggee. Ñu ngi ñëw nag di yeesalaat suñu njëbal bu baax a baax a baax si yow. Te fas yéene ànd ak yow nag liggéey ba daje suñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ñu yéene wala suñu jullit yëpp. Ndax daara bi ay ndaw la ak ay mag. Suñuy baay a ngi si, suñuy yaay a ngi si, suñuy rakk ngi si, suñu jabar a ngi si. Man mii tamit man leen jiital, ma jiitul leen. Te wax dëgg Yàlla du ak jàng, du daraja, du maqaama. Ndax bin ma koy teg, Yàlla xam ne fekkuma ko. Daa fekkoon ma génn. Ma ñëwee dina ne ma doo leen dugg ci daara suñ ko Fall mi ngi fi. Yàlla dogal boobu ba tey it may ma téye ko tamit ni ma ko dénkee. Lépp lu may def ak ñoom teg ko ci lu leer, lu may wax ak ñoom teg ko ci lu leer. Yàlla ñu dimbali nag, ñu suturaal nag bu baax a baax a baax a baax. Ndax daara yi bari na loo xam ne mi ngi si biir loxo lu bare bari loo xam ne sax mën ñu ko wax. Ndax ñu fekk seen loxo bari na. Ndax ban ko sosee muy dox di dox, ñu dem ba di soxe si café, di soxe si rajo, am ñu jóg taxaw di ñu fay rajo chaque àjjuma. Te ñooñu seen mbaax moo ko tax. Loolu la bëgg nga ñaan leen bu baax a baax a baax a baax, ndax xam nga bu baax a baax li ma lay wax. Waaw, ñooñu la bëgg nga ñaan leen Fall bu baax, ndax daara bii de bi ñu ko sosee ba léegi moo noonu àndaw lan du ma leen jàppale, waaye mu ñuy jàppale bu baax a baax a baax a baax. Mu ñuy jàppale si daayira bi, jàppale tamit si waa këram ñëpp tamit. Chaque année bu ñu dagg si dañuy dagg si ñëppay dagg parce que tout tànkam. Kooku laa bëgg nga ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu tudd turam waaye xam nañ fi mu doon. Café gi tamit koy joxe tamit bëgg nga ñaanal ko bu baax a baax a baax. Ñu koy joxe moom it si membre yi bokk. Kon ñu bëgg na ñaanal ko bu baax a baax a baax. Ñaanal daayira bi bépp, tout tànk yeeg mag ñi ñëpp, ñu kilifa ñu fekkee suñu jotaay bi ñëpp rek Fall nga ñaanal ñu. Sa xam na ñun daal ñoo ngi sa ginnaaw. Lépp la bëgg leen bëgg, la bañ la lan bañ. Ñu ngi ànd ak yow ba koro ñuy sàngoo suuf. Waaw, ñu ngi ànd ko ba sàngoo suuf. Ñaan bu baax a baax nag déwén ñu def lu raw li ñu def nii. Ndax man lii fa yaakaaruñ ko woon ndax jërëjëf Fall.
Aliou waxal.
Ma gis tey dama ko yàgg di rafetlu ndax mën a ngeen a doxale neneen, waaye Sëñ Mbàkke mi day koo xeen lu ko waay defal jar na ko, ndax ñun mënuñu koo fay. Sëñ Mbàkke mi mënuñu koo fay, ndax lu waay xewle ci koñ bi moo fay njëkk, moo fay mujj. Muy xew wu mënti doon nag, xew wu mënti doon, Sëñ Mbàkke mi moo fay njëkk, moo fay mujj. Man nag Sëñ Mbàkke ñoo maa ngi koy gërëm di ko sant, ak waa koñ bépp ñu ngi koy gërëm di ko sant. Waaye bu loolu jàllee, yéen Moustapha Fall, yéen ak sa mbokk daayira bi, lii rafetlu nañ ko, geste bi ngeen def rafetlu nañ ko, ndax lii ñun la waroon, ñun mag ñi. Waaye Yàlla def na ñun kon ko dañoo defaat, dañoo yoraat beneen daayira ak lépp. Bon maanaam liggéey bi lépp ci benn la. Ma man waa kër ci waa kër suñu Cheikh Ndigal ba ci suñu kii bi, suñu kii bi benn, lépp benn la rek, sotteeg def ci la. Bon si Moustapha, ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi rafetlu lu ngeen def, ndax bu leen neexoon man ngeen a doxal neneen, bala ngeen si mbedd mi di rugg ay tubéy wala leneen, waaye lii ngeen def Yàlla jëm kanam, Yàlla ngeen ko gën a man. Te saa suñu borom, saa suñu Yàlla ñu def ay xéewal bu ngeen gën di ko man. Sëñ Mbàkke, dama bëgg nga ñaanal ñu xale yi, xale yi nga ñaanal leen. Lii moom day lu rafet, ndax ñu nekkal ci koñ bi ñun la waroon, waaye comme que defal ñu ko rek, suñu xol sedd na guy.
Jërëjëf.
Wasalaam.
Jërëjëf.
Yow nag looy wax?
Danaa ci sant Mbàkke. Di rafetlu bis bi comme ni ko Alioune Sall rafete. Mais ñoom ña ngi def loo xam ne xamuñu sax dimension bi fu mu toll. Parce que ni ma leen mën a tuddee fii tey, ñoom ay professeur lañ. Xam nga lu tax ñu doon professeur? Liggéey bi yaatu na yaatu bu metti boo xam ne ñoom foog nañ ne seen bopp la ñuy liggéeyal, fekk ñun ñii la ñuy liggéeyal. Parce que lii dafa rafet na. Ah, topp ci ñun ba pare, ñun ñu jàll, ñoom ñu ñëw di def nii. Xoolal xale yu ndaw yi ngeen jiital. Boo liggéey nii la ñuy def.
Yàlla baax na. Sant rek.
Ngeen yokk ba yëg. Yal na ngeen yokk ni jumaa ji. Yal na ngeen yàgg a teew ci kanam Sëñ Mbàkke, ngeen ñu yàgg ci sunu kanam. Jiite lii ngeen def, ñun ngeen ko defal.
Wallaay.
Ñun ngeen ko defal. Lii yal na sax, yal na jëm kanam.
Amiin Diop, amiin.
Yal na jëm kanam.
Amiin Diop.
Sëñ Cheikh Fall Baye Góor,
Amiin Diop. Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Man mënumaa wax.
Jërëjëf.
Mënumaa wax, sama xol dafa
Te Baye Mor ñaanal leen. Ñoo ngi sant Yàlla.
Ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax a baax. Di sant Cheikh Ibra Fall bu baax a baax a baax. Noonu Serigne Touba dañoo, Serigne Saliou dañoo tàmmaloon ñaari jëmm kenn. Moo tax bu ñu tuddandoo ñaari tur yi dañuy tiis lool. Waaw, dañuy tudd kenn ci rek. Di sant ki nga xamee ne nag ba nëgëni maa ngi topp ci moom di sàkku ngërëmam. Tey sàkku yéen mag ñi ak gone yi ngeen ñaanal ma ko. Ndax ginnaaw bi ñu Yàlla bindee sàkk ñu, wutal nu ay waajur ñu sës ci ñoom. Lépp loo xamee ni itam mooy li war ci jullit te war ci taalibe, suñuy waajur gunge ñu ci ba ñu toll fii. Fépp fu ñuy yeewoo ñu jaare lañu fa. Fu ñuy xamloo itam ñu jaare lañu fa. Fu ñuy wute Yàlla itam ñu jaare lañu fa. Indi ñu fii mu des beneen liggéey. Te amaana daañu dem faneen itam beneen liggéey topp ci. Kon noo ngi sant ñoo ñi nu Yàlla booleel, ñuy sunu sëriñ wala boog ñuy sunu sëriñ. Nu bokk beeg yéen, ñun ñëpp ñu bokk wéeru ci kawam di liggéeyal Cheikh Ibra Fall, muy sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Lii daal mooma, ndax man day musuma ñeme ci sama jamono ñetti nit ñi toog ci man di sant ak gërëm gay, ma di leen déglu, ndax dama daan defee ni dañ may jay. Ba tey it sama xel a ngi dem foofu, sama xel dalagul fii mu ne di ci seen lii rafet na lool, waaye ba tey dama foog ni ci jayu laa nekk.
Déedéet Fall.
Dara jomb. Dara jomb.
Ndax li ma yëkkati daal mooy li ñu yëkkati ñun ñëpp, mooy ngërëmal ki ñu fi dajale ñun ñëpp nag. Lii ngeen koy def ngir jëmmam, jaare ko fi man, muy lu rëy, di aw ñaq, di bàyyi ko fu jafe, di bàyyi ko fu jafe. Foo xamee ni dara taxul ñaq di fa jóge, lenn mënta tax ñaq di fa jóge te muy lu may ab yëngu. Bu ngeen yënguwul woon du ngeen ko dajale ba indi ko fii. Kon seen yëngu moo leen ko may. Waaye nag bala ma leen a sant wala ma leen di tàgg ak a wax dara, damay sant seen baay, ndax ñoo leen fi jiitu, nekkoon fi ak sunu sëriñ, wan leenu yoon. Ngeen dikk gis ni yoon woowu kat dëgg la te wér na, ngeen am xemmemteefu jaar ci te nangu cee jaar nag. Ndax li tax ngeen nangu cee jaar mooy yéen ñii, man mii de maguma leen, waaye koo xamee ni jaar na fi man, bu ma gisee luñ lay wàññee, bu ma la wàññee da ngay nangu, dootuma la ca gis. Loolu nag dara waralu ko lu may la ma gis nu teg ma ci, wala la ma yëg ci samay kilifa nu aw ca yoon woowa, ma fas yéene caa ànd ak ñoom. Ma fas yéene képp koo xamee ne ànd nga ak man wala boog jege nga ma, nu di ko waxtaane. Kon ci waxtaane ko la ñu nekk ba tey. Yàlla na nu Sëriñ Tuubaa dolli ndimbal.
Jëf ji yàgg ngeen ko jëf, rafet na lool. Tey mooy ñeenteel bi yoon. Te ngeen ko ci loxo yoo xamee ni am na yaakaar fa mu jëm. Yàlla nañ fa fekk sunu yaakaar te ñëpp tàbbi ci biir. Yàlla ngeen ko yàgg def. Yàlla na Yàlla dajale leen seenu ñaq ba ëllëg kenn ku ne ci yéen mu delloowaat leen ko te tegal leen ca lu leen jomboon. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñu ngi sant gone yi gannaaw bi ñu santee mag ñi, jigéen ñi, soxna Jóob ak ñëpp. Wax dëgg, saa yu gone yi dayra ay mag lañ, waaye fi dañuy doxi seen kër ñëw di joxe si jox leen seen ñaq, kon fàttewuñ leen. Mag ñi ci biir it fàttewuñu leen, bu ñuy ñëw fii lañ muy romb. Kon ñoom ñëpp yàlla na Serigne Touba taxawu leen, yàlla na leen Cheikh Ibrahima Fall fay, defal leen tawfeex. Sant nañ bu baax, gërëm leen, jërë ngeen jëf. Yàlla nañ ko fekkee déwén, barke Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma ya Quddus. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma ya Quddus. Allah la ilaha illallah, ya Ram la ilaha illallah.
BCT.
Abonné leen te ngeen laal cloche bi.
Ndax ngeen di am suñuy vidéo daar daar.
La site web qui vous donne des informations les plus réelles
et les plus importantes.